Kaay fii ndaw boo gisul kamu miin dana wéet.
Yaa may woo di la woo kaay fi
Yaa may woo di la woo kaay fii ndaw boo gisul kamu miin dana wéet.
Yaa may woo ma di la woo kaay fi ndaw boo gisul kamu miin dana wee.
Waaw waaw.
Yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw boo gisul kamu miin dana wéet.
Yaa may woo ma di la woo kaay fi ndaw boo gisul kamu miin dana wee.
Yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw boo gisul kamu miin dana wéet.
Yaa may woo ma di la woo kaay fi ndaw boo gisul kamu miin dana wee.
Ala wade yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw boo gisul kamu miin dana wéet.
Dégg loolu.
Yaa may woo ma di la woo kaay fi ndaw boo gisul kamu miin dana wee.
Yaa may woo ma di la woo kaay woo ndaw boo gisul kamu miin dana wéet.
Yaa may woo ma di la woo kaay fi ndaw boo gisul kamu miin dana wee.
Yaa may woo ma di la woo kaay fii ndaw boo gisul kamu miin dana wéet.
Ndeysaan, waaw waaw. Jëf la ay waay.
Ala wadi ala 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 ndaw boo gisul kamu miin dana wee.
Ndeysaan, waaw waaw, ndeysaan, waaw waaw. Nee naa la yaa may woo ma di la woo kaay fi ñu dajee, yow xarit, sama mbokk, sama am di jàmm, yow mi nga xam ci yow yaay suñu mbokk mi nga xam ci yaay teew à chaque fois fi nga xam ci mooy suñu site internet bi di Guéoul Art TV. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di ñaanal jàmm rek, yàlla na fi yàlla saxal jàmm dàkk, di ñaanal ñi nga xam ci ñoom ñooy suñu kilifa diine yi nekk ñi nga xam ci moom mooy fii nga xam ci di Sénégal Njaay, ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, di dellu sàkku ci yéen ñaan tamit ngeen ñaanal ñu bu baax a baax, ñaanal Sénégal li nga xam ci moom mooy feebar bi nga xam ci di coronavirus nekk fii nga xam ci moom mooy di lëmbee askan wi actuellement nii. Dañu ñaan yàlla rek ngeen ñaan ci bu baax a baax ba lépp yàlla def ci jàmm. Di ñaanal ñi nga xam ci ñoom ñoo tëdd fële nga xam ci moom mooy ci armeel ya, di leen ñaanal suuf sedd ci seen kaw bu baax a baax. Ñaanal ñi nga xam ci ñoom ñoo nekk ci lalu hôpitaux yi, yàlla fëgg seen bopp ba ñu mën a delluwaat ci seen i njaboot. Ñaanal ñi nga xam ci ñoom ñoo nekk ci prison yi, yàlla defal leen jàmm ba lépp loo xam ci rek yàlla def na ko ñu delluwaat ci te buñ ci delluwaat mu ko ci kër àdduna. Ba tax na rek nee naa la tey yow xarit, yow sama bi jàmm, damaa am invité boo xam ci ndaanaan la, garmi la, ma ànd cee kan ki nga xam ci nag nee naa la moom mooy sama xarit, sama am di jàmm, moom mi nga xam nee naa la à chaque fois bu ñu invité kenn koo xam day yor bool mbaa muy invité kenn koo xam day yor bongo wala tama, moom day teew, muy Ndaraw Njaay. Ànd ci ak ki nga xam ci nag moom mooy suñu invité bi, Demba Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waa àlla, ñu ngi lay fay di la masawu coono parce que yow tamit li nga def nii lépp macha allah mënoon na la ci bañ a fekk.
Rafet na.
Mais yow moom da lay ñaanal nga gudd fan, yàlla defal la wér, defal ko sama xarit, sama doomu ndey.
Ndeysaan.
Vraiment affaire bi rafetlu nañ ko trop parce que instant bi ñu toll jot amul, te maanaam li fi xew nii lépp nit ñi dégg nañ ko, mais dañu boole loolu lépp di ñaan suñu borom yemale ko fi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, parce que def lu baax am lu bon nag moom amul fenn.
Ndeysaan.
Waaw, li sama maam daana wax naa ma nangoo liggéey ko tax torox doo ko dégg.
Ndeysaan.
Mais kon bu amee émission bu mel nii, Ndaraw toog nii, yow nga toog, yow tamit vraiment yow daal àlla loo bëgg waxal. Waaw.
Waa Ndaraw Njaay, yow lan ngay nuyoo?
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama grand, moom dafa baax, barki Serigne Touba.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen wax ni rek ne waaw, fagaru rek, barki Serigne Touba, ndax lii fi xew nii lépp gis ngeen ko, gis ngeen nu fa demee.
Ndeysaan.
Nañuy fagaru, bu xale yi demee wàcc def lu ne, ñi ngeen jël omo wala saabu ñu raxasu ba set, toog mën a bokk. Ñun ñëpp daal nañ fagaru, ndax lii raag moom si ñag bi la jëm, mag ñee ko wax, kon nañ ko pare balaa muy yegg.
Ndeysaan. Waaw, leer nga wax. Waaw waaw waaw. Yow Demba Mbaye, léegi damaa bëggoon nga jël bool bi rek nga wax ma ana lan nga ñu mën ne bërëxet, nuyool ma ko suñu fans yi nga xam ci ñoom ñoo nekk ci site internet bi, taasul ma leen, kebatul ma leen, defal ma leen lu mu saf.
Waaw
Waaw, ñi nga xam ci seen yaay aawa la, seen yaay ñaar lañ ba ñetteel ñeenteel ba mu takkoo sax.
waaw waaw, àlla yow boo waxee loolu dama ciy sawar, ndax aawo yi ñun amuñu seen fay,
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, dégg loolu.
ndax bala nga ni benn, bala nga ni ñaar da nga naan benn.
Mbaa la wax loolu.
Waaye Ndaraw nee ko aawo nu mu mel, laaj naa ne ko aawo nu mu mel, laaj ma ne ko aawo nu mu mel, day xeeñ neex, xeeñ waaw ne ko day neex, yee ne ko day neex, xeeñ cuuraay, day xeeñ neex, aawo aawo yi man ñoom laa faral waxal, Aawo waxal aawo, man ñoom laa faral. Awo di la fàkkal sa kër ba sa njaboot di ju jar na watu góor jar na naar cey ne ko aawo di la fàkkal sa kër ba sa njaboot tuxu góor jar na naaru ngóor.
Waaw waaw. Ndeysaan.
E ne leen aawo yee ko yor, ne leen aawo yee ko yor. E ne ko oto bu amul permis dawal ko dansé la, waaye kër gu amul aawo, oto bu amul permis, waaye yow kër gu amul aawo, oto bu amul permis la ñaala, waaye kër gu amul aawo.
Ndeysaan.
Waaw waaw.
Ndeysaan. Basa basa. Noo dëgg neexul nag, waaye Demba Mbaye li nga way ci aawa yi neex na trop. Ba tax na rek Demba Mbaye dama naan la macha allah. Ba tax na nee naa la loolu dama koy béggee bu baax a baax, di ko may Jëbu Sàll moom mi nga xam ci nee naa la aawa la, moom mooy chéri Ngees, di ko may ki nga xam ci tamit moom mooy chéri Mariama Marème Ndiarème Ndiaye nekk ci biir kër ga.
Dëgg la,
Yow tamit aawa nga, di ko may chéri sama pël bu rafet bi nga xam ci nee naa la moom mooy Bella, tey mu nekk ci wàllu caméraman bi, moom it Marième maa ngi lay béggee bu baax a baax di la ko may. Mais ba tey balaa ñoo démarrer dama lay wax rek ni la comme d'habitude, nee naa la tey suñuy studio fan yëpp dafa ala daw mi, ndaxte temps yi ñoo ngi def ay émission yu mucc ci ayib, di def yoo xam ci lépp rek li ko waral dañoo am ay matériels yu bees yu fi nekk yoo xam ci nee naa la sama benn gaayin, sama benn waaju baax a baax ku ñuy wax Mansour Ndiaye.
wallaay dëgg la.
Tey yaakaar naa ni déggante ngeen téléphone.
Mansour Ndiaye jokkoo noonu téléphone man ak moom tey.
Waaw, déggante ngeen téléphone baax, ndekete yàlla loolu yàlla def tamit am ngeen lu ngeen yeneen buntu yu ngeen kiyaat.
Dëgg la, am na fu ñu jaar.
Waaw, ana lan nga ñu mën a wax ci Mansour?
Waa ndeysaan, xam nga yow sànq bi ñuy waxee dama ne la àlla Mansour lu mu baax doyul.
Ndeysaan.
Fatma Fall la ñuy wax yaayam.
Ndeysaan.
Xam nga dañuy waxtaan mu wax la ci histoire lu bari.
Ndeysaan mook Anta, ndeysaan.
Mook mère Anta Fall, ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay.
Anta Fall, waaw.
Anta Fall moo jur Mansour.
Waaw, loolu rafet na.
Doomu ndeyu jaara mi dese biir ma te dara ñaawul.
Ndeysaan.
Xam nga sama maam daana wax naan la du ma topp di foo ko dégg fa ngeen jëm moo soriwul.
Ndeysaan.
Waaye ñun dañ leen di ñaanal ñooñu, ñoom lépp lu ñu mën ren bu déwénee yàlla mën lu ko ëpp. Ba pare deuxièmement def lu baax, def lu maanaam def lu baax ba pare am lu bon tamit amul fenn.
Ndeysaan.
Kooku noonu wax noonu nag moom xam am na problème. Xam nga ban problème la am?
Cër ga.
Boo juddoo fekk say maam fekk say waajur baax, yow am nga problème. Xam nga problème bi lan la?
Da ngay baax rek bo moom kay da nga leen di baax ndeysaan.
Da ngay daw ba dee parce que da ngay bañ ku la gën.
Anta ngaa baax nag.
Ñoom loolu leen dal.
Oh, mais Anta ay baax.
Waaw waaw, mère Anta Niang Fall kooku lu mu baax doyul. Moom Fatma Fall mi yor biir ma sama doom.
Ndeysaan. Mais yow mii tamit loo baax doyul, ndax xam lu tax ma wax la loolu.
Dëgg la,
Nee naa la Demba Mbaye mi affaire bi dañuy dafa mel ni sotti ceeg def la si, ndax da ngaa jël cër bu rëy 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 may leen ko.
dëgg la, dëgg la,
Ah, muy maanaam nga jël sa doom joo xam ci dafa bokk ci yow lool, nga jël ko jox ko jox ko jox leen ko may leen ko, loolu Demba Mbaye rëy na.
dëgg la, dëgg la.
Ah,
Xam nga comme sànq ci comme li ñuy wax nii, man dama ne la man sama soxna boobu noonu nga xam si ne moom la fi yàlla jëlee.
ndeysaan.
Avant mu fi jógee dama daan toog, dama ndeysaan dama koy ñaanal moom tamit, moom dina am jàmm incha allah, parce que man xañu ma woon jàmm.
Ñu koy ñaanal ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, avant loolu noonu dañ daan toog di wax ci mère Fatma Fall, booba xawma kuy mère Fatma Fall.
Ndeysaan.
Mais heureusement bi jour bi nga xam si ne ci jour boobu ci la war a noppalu, heureusement ma ñëw fekk moom mu monté garde.
Ndeysaan.
Bi muy noppalu ci kanam moom la noppaloo, mu jël xale bi yóbbu ko. Boobaak léegi xale baa ngi ci moom de sama 20 fekk ko fa, te boobaak léegi dara ñaaw ci.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Barke Seydina Mohamed, lu ma def ci moom day bañ.
Waaw. Ndeysaan, ba tax na rek ma ne la Sora Mansour Malick, yow da ngaa baax, da ngaa gore, ku laabir nga, ku tabe nga. Ba tax na rek gis nga nee naa la Sénégal mooy loolu, ndaxte Sora mii nga gis ni dafay def bagage yu rëy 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 ci ñun, ndaxte li ma gën a metti mooy démb dafa ñëwaat fii studio commandé waatoon yeneen micro yoo xam ci ba nga la koy wax tey jii nekk ni la maanaam kii daal li mu bëgg man xaw ma lan la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nee na ma tey da ngeen doyal sëkki matériel, da ngeen doyal sëkki bagage, parce que wax na la ko, nee na la ñii maanaam lu ma leen defalul dama ko am, te moom day def te waxul.
Waaw, lu leer, lu leer, lu leer, lu leer.
Xam nga lépp lu muy def sax, te nag naa la xamal leen yemul ci joxe ay micro kese.
Dëgg la, dëgg la,
Mansour day joxe ay bagage yu bëree bëri, ndaxte barki démb rek incha allah démb rek jël na maanaam loo bu bëre ci wàllum ay javel yi nga xam ci day madaar yi def ni pour coronavirus bi du moins.
dëgg la,
Léegi nag mu daal di koy jël jébbal ko ki nga xam ci moom mooy magam di léppam di monsieur le maire Khalifa Dia, ñu koy nuyu de passage bu baax a baax.
dëgg la,
Mansour, damaa bëggoon nga jëlal ma bool bi, ah nga jàppal ma Mansour tuuti rek ñoom njooma nga ay sama mën a fecc nag.
dëgg la, dëgg la. Ne ko soro te bu fukki gaynde wër am ragal du ca naan fit wa day maas.
Ay nga ni ko,
Ten bu fukki gaynde wër ab ragal du ca naan fit wa day maas.
nga ni ko la, ma ni ko waaw, teen bu fukki gaynde wér. Ay waay Samba, ay waay,
Ab ragal du ca naan fit wa day maas.
nga ni ko la di ko réew,
Waaw waaw.
nga ni ko la, aha, ndeysaan,
Ni soro ne baax nday baax baay baax ci sa bopp soo mbokkee gënal.
ndeysaan, waaw waaw,
Soro Malick ndeysaan ba kër dara maan aram loo kumba caam mbañ penda ak pate penda xar yàlla boo ko joor yow baax doyul.
ndeysaan, ay waay, dégg ala sama
Waaw waaw. Soro soro ba mu Doo sàcc, doo fen.
Aha.
Téye nga sa lamiñ, sa tànk guddul.
Déggal li.
Allah ko wax.
Ah.
Ma nettali ko. Loolooy dëgg.
Déggal li.
Waaw waaw. Am nga yaay.
Ndeysaan.
Anta Ñaŋ Fall lañ koy wax.
Amina Ñang Fall. Ay waay Samba. Li neex na de.
Am nga yaay. Fatma Fall lañ koy wax.
Déggal loolu foofu. Ay man.
Kooku lu mu baax doyul.
Ay waay. Maa la wax loolu.
Waaw waaw.
Ay waay Samba.
Biir elereer ñu musee jama ko seen day gëlu fàttali ne ko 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 ñe baax doyul.
Déggal loolu.
Waaw waaw.
Ndeysaan.
Sora mo sor moo leen doo baax doyul.
Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw waaw. Ay sëriñ Ami
Sëriñ Amin Sow.
ay nga.
Xoolal Baye Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sora Malick.
Ndeysaan. Waaw waaw. Ay ndeysaan. Ndeysaan. Ay waay. Ay waay. Ay la mu bool. Ay. Ay. Waa nee naa la kooku moom mooy Demba Mbaye ci la mu bool. Waa Demba nag bii da ngeen ko for.
Waaw waaw, non mais xam yow mais àlla ki nga laal a garaaw.
Laay la man amatum lu ma wax man fi mu toll nii. Laa ilaaha illallah. Ah.
Yow fi nga dugg moo garaaw, yaa ngi soog am émission.
Laa ilaaha illallah. Nee naa la dëgg neexul, dëgg neexul, mais naa la tey Sora xam nga ne est-ce que mën na fecc, xam nga ne pàkkar ñi rek la mën, xamoo loolu.
Barke Serigne Bamba. Waaw. Sora.
Laay laay ndaxte xam nga li mu def dafa rëy.
Sora lu ko neex la def.
Ne woon naa la ñun suñu studio rek lañ yore, képp koo xam ci def nga fi teraanga dañ la koy wax ba mu saf sàpp.
Waaw. Waaw.
Du leen mais moom moo ñëw def teraanga xam ci macha allah, jox ñu ay micro yu mucc ci ay.
Dëgg la, dëgg la.
Sora nee naa la yow dundal lépp loo dund doyul, ndaxte nee naa la kooku moom mooy chéri Aminata di bàyyi Mohamed. Nee naa la ku baax la, ku tabe la, ku yaatu la, ku laabir la, macha allah. Sora Mansour Sy Malick. Ba tax na rek nee naa la dañuy daal di dugg ci gars yi nga xam ci ñoom ñoo nekk ci ligne bi actuellement.
Dëgg la.
Ñu ngi bëggee ki nga xam ci nee naa la moom mooy Ngone Sila, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, yow mi nga xam ci doo tàyyi benn yoon di seetaan suñu émission. Di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy Thiat Wade di sama rakk, di dégg dem fa nga xam ci moom mooy Saint-Louis di Fass Ngoma, di dégg ki nga xam ci nee naa la moom mooy Soxna Seck, yow nee naa la dangaa baax, dangaa gore. Di bëggee tamit sama benn caméraman bu mag a mag buñ koy wax El Hadji Sarr, nekk foofu nga xam ci moom mooy Ndar Géej, macha allah. Thierno Diaw ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, nekk fii borom Thierno, ñu ngi lay bëggee chéri ki nga xam ci nee naa la moom mooy Fatou, ñu ngi lay bëggee bu baax, yow dangaa baax, dangaa gore. Di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci suñu enseignante bi la nekk fii ba Ndar Géej, di ñu koy wax Mounas Saw, ñu ngi lay bëggee. Di bëggee la sister Bineta ko nga xam ci nag nee naa la moom dafa am fii émission di Mame Binta Wade di sama rakk. Di bëggee encore une fois ki nga xam ci suñu chéri la di Dieynaba Seck, ñu gën koo xam ci mama ak Mami Lo. Waaye nag di dem ba Italie di ñaanal ki nga xam ci moom sama xarit la, ni la feebar boobu nekk Italie yàlla bu mu la dal yow Abdou Diop Laye, kii nee naa la ak a baax garab la ak a mën a maye tamit Abdoulaye mii macha allah. Waa Demba Mbaye, yow lan mooy say projet actuellement nii ci wàllum bool yi?
Waaw, mais xam nga àlla loolu sànq rek mi ngi ciy waxtaan ci bëccëg man ak yow.
Waaw, loolu leer na.
Ma ni la instant bii nii yor naa ay matériel yoo xam ne dama ko bëggoon indi. Xam nga sànq ñoo ngi ciy waxtaan.
Waaw waaw waaw.
Nga ne ma léegi comme que yow matériel yooyu noonu yow la tant que nga koy indi, defal benn émission bu ndaw ba pare.
Ndeysaan
Parce que am na sama benn vrai sama xarit, sama jarbaat Pambay ndeysaan, mi ngi Italie moom tamit maa ngi koy ñaanal comme li di leen ñaanal ñoom ñëpp daal, yàlla defal leen jàmm.
ndeysaan
Parce que ñoom tamit vraiment nit bu jógee fii daani dooleem pour lu mu indi këram, kooku tamit da nga ko war di mën a ñaanal. Ñoom bu ñu amee jàmm rek ñun ñu am ko.
ndeysaan
Waaw, te yàlla daf ni ñaan leen moom may leen ngeen sant ma dolli.
ndeysaan.
Kon vraiment yow comme li nga wax sànq nii ci affaire kii bi nii rek, ñoo ak ay matériel dara ngi fii ñoom Ale Mbaye gars yi tout ça Ngumba Ngewel, vraiment ñun ñëpp yéenante jàmm, xam nga affaire yooyu mooy loolu.
Loolu baax na,
Koo ci tey boo amoon kii bu ma amoon programme nii léegi du ma ko woowee léegi léegi léegi, billaahi wallaahi mu fekk ma fa.
loolu rafet na
Xam nga loolu tamit nekk affaire boo xam te ne dama ko rafetlu trop quoi.
macha allah.
Waaw, yow tamit vraiment di la ñaanal, xam nga yàlla du rafetal lépp daal, yàlla lépp macha allah daal. Waaw.
Programme bu mbay dox na.
Waaw, Ngumba yenn saa yi programme yi dox, yenn saa yi xam nga rek yaa ma gën a xam Ngumba moom.
Nee naa la yow mi nga xam ci da ngaa soxla ay bool, bool yu baax a baax, bool boo xam ci boo ko dóoree muy warang warang yi, nee naa la da ngay xool ki nga xam ci nag nee naa la moom mooy Demba Mbaye. Demba Mbaye fii la dëkk, di doomu Ngumba bi, di doomu Ngumba, ndaxte nee naa la peex ak Ngumba benn rek la, tax te fii lay liggéey, fii lay defee lépp, ñooy bokk lu toog jotaay di def lépp. Mais Demba Mbaye, ana lan ngay wax ci sax sa gaayen bi nga xam ci nag moom mooy Ndaraw, moom nga xam bongo rek lay def, macha Allah.
Kii Ndaraw, premier jour bi ñu njëkkee tasante programme, man ak moom.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Fekk booba dama yow jour boobu noonu yow yaa fa nekkoon ci benn mariage bi.
Ndeysaan.
Jour boobu laa ko njëkk a diglu muy bongo, ma ne Xalil sama jarbaat bi ki ma àndal, ma ne ko mais kii li muy bongo neex na de. Mun ma sa waay heure boo amee programme contacté ko mu ñëw. Parce que moom vraiment ku ñàkk iñaan la affaire yi noonu. Ma ne ko incha Allah heure bu ma amatee programme naa ko woo.
Ndeysaan.
Keroog bi may ñëw di jouer programme bi noonu dafa ñëw teg bongoom fële, ñëw jàpp yëkkati cóol teg.
Ndeysaan.
Barki Serigne Saliou Mbacké, te bu la ko telee cóol nga xam ne lépp dëgg la.
Maa la wax loolu.
Maanaam xamal ne naan mën naa ci bii boor lool.
Jéem nag ah ii kii kay bool macha Allah.
Man moom macha Allah côté bu ko neex macha Allah.
Ndeysaan.
Keroog bi may doxal bool maa ngi ko dégg maa non sa waay li muy tëgg neex na.
Ndeysaan.
Mais xam nga loolu lépp ñàkk iñaan moo tax mu def ko.
Ndeysaan.
Mais nag sama maam daan wax naan heure boo fekkee ñaar ñu xuloo ki gën a ñaaw tojal noppi.
Nee na heure boo fekkee ñaar ñuy xooloo ki gën a ñaaw tojal bopp bi. Ba tax na nee naa la maa ngi dem fii ba nga xam ci moom mooy Ghana, ñu am fa benn xarit bi tudd Jabani Sarfo, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax Alioune Dieng nekk fii nga xam ci nag nee naa la moom mooy Italie, moom di def genre kickboxing. Alioune, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee tamit encore une fois bu baax a baax ki nga xam ci nee naa Ndeye Thiam bu Sibeer ak Géewul fii nii, ñoo lay bëggee, di bëggee Babacar Gueye, di bëggee Lamzo Jambon, xam nga waaw Jambon, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax ak Jeefal Nabi, moom dana fi ñëw incha Allah léegi-léegi. Xam nga benn affaire laa bëgg. Xam nga man damaa bëgg doom ba mëpp. Ba tax na sa doom bu jigéen bi nga xam ci da nga ko may, damaa bëgg nga bayal ma ko tuuti.
Birima.
Maa la wax loolu Birima.
Waa xam nga àlla comme li ñu doon waxtaanee sànq nii.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bi ñuy waxtaan daf ni ci sànq nii ñu ngi koy waxtaanee te boobu ñëwagul studio.
Waaw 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 waaw.
Ñu ni en général da ngay gis ñoom ci ne bu amee ay doom, yow doom yi dafa am comme ci ne moo la ciy gënal.
Ndeysaan. Waaw, loolu wax nga ko.
Léegi xam nga bi ma ko wax ak léegi nii boobu ñëwagul studio. Te vraiment mu nekk moom tamit koo xam si ne parce que maanaam yaayam Yàlla dogal na moom.
Ndeysaan, loolu yàgg na. Ndeysaan.
Moom ma nga ca këru dëgg.
Ndeysaan.
Mais billaahi wallaahi taala sonu lu ma woon ci lenn.
Ndeysaan, loolu rafet na.
Xam nga man dama koy ñaanal moom tamit fa mu tëdd Yàlla na Yàlla woyofal suuf ci ko am ak ku mu fa fekk ak ku ko fa fekk.
Ndeysaan, amin amin amin, incha Allah.
Te rafet naa ci njort moom dana ko dal incha Allah parce que sonu lu ma woon ci dara.
Ay cëf.
Kon moom bu fi bàyyee doom muy Birima ma tudde ko.
Ndeysaan.
Man mënu ma wax tudd ma mère ma Fall ma ko Fall quoi, mënu ma wax tudd parce que ki la yor sa doom moom mooy loolu. Te bi mu koy yor boobu ko am na ñoo ci ne boo leen ko joxoon duñ ko téye.
Ndeysaan.
Xam nga parce que comme ni benn part dañuy waxtaan mu ni ma am na ñoo ci ne fan la ñuy téye nit bu demee ba am njariñ.
Ndeysaan.
Mais moom fi mu tolloon mu jël ko téye ko boobaak léegi te nanguwul ma laal ko sax man mooy loolu.
Ndeysaan.
Moo tax bi ñuy waxtaan ma ne la insha allahu rabbi sama fekk ak sama wuti. Xam nga lan laa fa bëgg mu jëlee ko fa. Moom tey bu ne Birima war na ma ngay sëy. Man maa ko may joxal bu set guy.
Wax nga maa la wax loolu neex. Waaw, amiin.
Billaahi wallaahi taala.
Waaw, loolu rëy na, rëy na de, bul tooyal suñu xol yi. Léegi yow ñëwal ma ci Birima. Ndeysaan, Birima daa sore ci moom.
Tama di la woo falang ya
Naa la ana Birima suñu doom ay tey ma yow fo
birima kenn
Bu yàgg ba ngay ñaaw way naa la Birima Mbaye way naa la.
ay waay samba
tama di la woo falang ya
ay waay ana Birima suñu doom.
ana birima kenn gënu la.
Demba Mbaye sa baay
Ay waay samba, ay waay
am nga yaay bu naan Fatma Xafaal,
cey.
am nga yaay bu naan Maam Jaara,
Ndeysaan, Maam Jaara.
am nga tontoo daam
Ndeysaan, waay loolu rëy na de.
booy séeri Fatma Xafaal.
Ndeysaan, ay waay.
Tama di la woo falang ya birima kenn gënu la.
Te sey ma la way.
Ndeysaan,
Ndeysaan baax ndey baax baay baax ci sa bopp.
ay
Ndeysaan ko reeri baay day doota la xaaraan ne ko ku wekku ngeewaan danga teel a féexlu.
Ah, dafa des la bu
ay waay.
Ne leen Birima ka baax.
Waaw waaw, Birima
yaay ma ko baax
Oo Birima ka baax.
waaw waaw, ay waay.
yaay birima baax.
Xoolal xoolal ku la jikko neexul bu ko may soxna, waaye ku la jikko neexul tamit bu ko tuddee doom.
Ndeysaan, waaw waaw. Ndeysaan,
Ku la jikko neexul bul ko jox sa doom.
ay waay
Loolu dëgg la.
Meer sa jikkoo ma doy ma xool ba mu neex ma ma jox la biri.
ay waay.
Waaye tey ma di la woo falanga
Waaw, mu daal di ndeysaan mbasa mbasa.
birima kenn la.
Waaye nee naa la loolu dafa daw yaram, ndax am sa doom jël ko jox ko ki nga xam ci nag nee naa la moom ki nga wóolu, moo tax li ñuy wax rek daan dénkaane kala doy ak jëm ka nga wóolu. Ba tax na rek nee naa la Demba Mbaye, loolu nga def dafa rëy trop. Tey nee naa la émission bi Demba Mbaye la. Ba tax na nee naa la fi mu toll nii, yow mi nga xam ci ay suñu xarit, suñu am di jàmm, à chaque fois bu soxlaa Demba Mbaye, mu leer na da nga ko bëgg, wala mu leer na yow bëgg nga uniquement mu ñëw ci plateau bi bégg la wax ci lépp loo mun ci defan, da ngay ñëw rek uniquement nga daal di abonné suñu site bi nga xam ci moom mooy internet bi di Guéoul Art. Nga abonné ko, c'est collé, boo ko bindee nga laali touche ce qu'on appelle la cloche de notification, comme ça lu Demba Mbaye def rek wala lu Ndaraw dugal rek mu daal di ñëw uniquement ci yow. Bu ko defee ñu béggee la bu baax a baax. Demba Mbaye, nuyul ñu waa Peex.
Waa ndeysaan àll waa Peex, ñu ngi nuyu waa Peex gépp, di nuyu El Hadj Ablaye Mbaye Peex, suñu mag la, suñu xarit la.
Waaw.
Ndax moom macha Allah, li ñuy wax rek, ku mu bokkal dimbali na la. Ma am tamit sama benn grand, man ak moom ñoo bokk papa, muy sama taw papa, muy Iba Mbaye, mi ngi Italie. Moom tamit di ko ñaanal Yàlla, Yàlla maanaam dolli leen xéwal bu baax a baax daal. Te loolu ñu fay dégg noonu, suñu borom saafara ko.
Amiin.
Maanaam di nuyu waa Peex gépp daal, maanaam parce que bu maanaam ku lim.
Juum.
Waaw, ku lim juum.
Waaw, loolu rafet na.
Waaw.
Ba tax na rek nee naa la képp ku lim juum, man tamit maa ngi sa gërëm di sant bu baax a baax ki nga xam ci nee naa la moom mooy sama sëriñ, ñu koy wax sëñ Seer Fall, nekk fi nga xam ci nag moom mooy Touba actuellement, mu nekk fi nga xam ci nii moom mooy Louga, di chéri ki nga xam ci nee naa la moom mooy Ami Chérif Ndiaye, nekk fële nga xam ci nag moom mooy Ndakaaru Ndiaye jël yëpp, di tamit sama chéri xarit ki nga xam ci ndeysaan dama koo bëgg bu baax a baax, dama ko bëgg trop trop trop, te bu ma ko waxee xam ne bu baax ba kooku moom mooy aaw buuru këram, nekk foofu nga xam ci moom mooy Louga loo. Ba tax na rek dama naan la Ami Cheikh, Ami Chérif, moom it dafa nekk fi nga xam ci nag moom mooy Ndakaaru Jaay Jël Jóob. Xam nga moom dafa bëgg yu baax yi, yam xeetu baax baax. Ba tax nee naa la képp koo xam ci da nga bëgg prêt à porter bu toog, da nga bëgg yi nga xam ci moom mooy ay jàllaabe pour koor gi nga xam ci dañuy jub si, da nga bëgg yi nga xam ci ay mbaxane la, ay fulaar, ay yére yoo xam dañu ko ñawal ba mu baax, grande dame, ngay dem ci réception mbaa ngay dem ci xew ngénte, lu mu munti doon rek, jaaral ci Aminta mu béggee la bu baax a baax. Kooku moom mooy Ami Chérif Ndiaye, di suñu borom soxna ak suñu borom kër ki nga xam ci ne moom mooy sëñ Seydou Fall. Ana lan nga ci mën a wax ci moom?
Waa ndeysaan, ne ko amee ku sa baay manoon baayam, yee ku sa maay manoon baayam, ku sa yaay manoon yaayam, bàyyi leen tëkkale, bàyyi leen dendale, yow laaj ma lu tax, yee yow laaj ma lu tax, ku sa baay manoon baayam, ne ko amee ku sa yaay manoon yaayam. Ami jambal ne ko jambal, wax ji wax ji yowa. Ami jambal jambal, ne ko ami jambal, wax ji ne ko cooli cooli amee, ne ko cooli cooli amee. Ami ne ko baax da baax baay baax ci sa bopp, ne ko ami, ne ko doo torox, e sa yor dala ñaanal doo torox, waxal loolu waaye ne ko amee yow doo torox, ne ko sa yor dala ñaanal doo torox, xool fa saraw. Waaw waaw. Ne ko yow mandiri, yow la nga taamu ci yoonu Pout, yow mandiri. Waaw waaw. Ne ko yow beñe, yow la nga taamu ci yoonu ngaay, yow beñe. Ñëwal.
Voilà, ay waay mbasa mbasa. Waaw, nee naa la moom mooy Ami Chérif Ndiaye, nekk fi nga xam ci nag moom mooy Ndakaaru Ndiaye Jël Diop. Ñu ngi lay bëgg bu baax a baax, ndax yow da ngaa baax, da ngaa gore, da ngaa yaatu. Ba tax na rek nee naa la ki nga xam ci nag moom moo nekk fi ba Diourbel di Aïssatou Ndiaye Diaw, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Baye Ndiassé Ndiaye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax depuis Italie. Dee naa la bi ñu dugalee suñu émission ndax daf ma woo ne ma carrément grand neexul ba neexul, damaa kontaan, sama xol baa ngi set, ndax man maa ngi nguma ngéewul grand jàllale ñu waaye may ñëw. Ba tax nee naa la Baye Ndiassé, fa ngeen nekk yéen ñi ngeen xam ci Espagne, Espagne, nee naa la yow fa nga nekk, Yàlla na la Yàlla defal jàmm, jàmm rek ngay. Baye Ndiassé Ndiaye, ñoo ngi lay bëggee bu baax a baax. Seysi Dieng nekk sama camarade de promotionnel de classe, nekk fële nga xam ci nag nee naa la moom mooy Paal. Khady Samb nekk fii ba Kébémer, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Jama Silla fii la nekk fii nga xam ci moom mooy géewul, di sama doom bàjjan, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Babsu Koné, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Yow Babsu Konté, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Omzo Saw, bëggee nañ la bu baax a baax. Birane Ñaa, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax depuis Saint-Louis. Fatim Ba fii la dëkk nii ci Kir Diom, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. E maa Khadim Mbaye, yow aussi ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, ndaxte ku baax nga, ku gore nga, ku tabe nga, ku yaatu nga. Waa Demba Mbaye, waaye yow xalaatoon yow maanaam ngumba daal war na maanaam benn jàkkaarloo boo xam ci ay bool kase la.
Loolu mën naa ne.
Ah.
Loolu mën naa ne, parce que li tax ma wax la ni la mën na nekk. Loolu àll loolu ci yow la des.
Ndeysaan.
Maa ngi 49 bool yoo xam ci ne sama ginnaaw la ñuy topp.
Yëpp bool rek.
Rek.
Nga ñëw muy 50.
Mbataas raase xit ju saf sap ngay dégg. Bool kese, amul paan, amul cóol, amul dara.
Bool rek.
Bool kese.
Bool yu ngande yi, bool yi yéeg yu ndaw yi.
Bool du ma bàyyi bool peex.
Looy wax ni?
Defal loolu.
Ci ay kooku kay kon nee naa la waa Peex nañ ko préparé bu baax a baax, xam ne lépp day baax. Nee naa la fi ngeen nekk seen émission na bëgg di bëggee bu baax a baax képp koo xam ci suñu xarit nga, yaa ñuy bëggee, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee bu baax a baax aussi ki nga xam ci nee naa la man moom mooy sama patron di Alpha Sow. Maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Nee naa la yow Alpha da ngaa baax, da ngaa gore, ndax ànd bu yàgg bu ne dëgg la. Te di wax rek ni Gueoulart mi ngi ci ay tànk yoo xam ci dañoo fas yéene recruter ay boy yoo xam ci dañuy ñëw fii nii ci studio bi, ñu gën a liggéeyandoo ak ñoom pour affaire bi gën di yaatu, di gën di law. Ba tax nee na yow mii sax ca wàllu boppam bu ñu fi def ci xawaare.
Dëgg la.
Comme que moom mi def fi am émission, yow lu ñu fi def ci xawaare da ngay toog yow tamit di bëggee ak gars yi bu baax.
Maa nga ci biir.
Ndax ñun lu ñuy jëmale kanam rek la ñuy wër fi mu toll nii. Ba tax nee naa la képp koo xam ci bëgg ngaa ñëw fii suñu studio bi rek, da nga ñuy contacter rek, amul benn problème, ñu invité la nga ñëw ñu toog fii suñu émission na bég bi pour ñu ñëw bégal suñu waa askan bi. Waaye nag xam nga fa laa jëm. Ngembe. Dañ fa am benn anima, dañ fa am benn fans boo xam ci maanaam Fall Mbacke la tuddoo.
Ngembe.
Kooku moom mooy chéri Fallou, Fallou jëkkër jàng ci Italie ndeysaan.
Fall Mbacke.
Tey ndeysaan bi ma ñëwee di def benn interview foofu noonu ci Baye Njiyam, dama ko romb ndeysaan, ma xool ko mu ne ma ah ana sama wàll ci émission bi, ma ne ko tey nga dee, Demba Mbaye moo aaye, war ngaa xam Fall Mbacke.
Xam naa Fall
Chéri Fall, jëlal bool bi. Ay Fall Mbacke tey nga am problème de, Demba jëlal bool bi.
Waa ndeysaan dama ne àll fa yow àll.
Ndeysaan.
Ne ko fi nga wokku foofoo xasan.
Waaye mu delloo fa saw
Ne ko fi nga wokku foofoo xasan.
Waaye delloo fa sab loxo.
Eh Fall Mbacke neexul leeno.
Wallaay kenn bañu ko.
Waxal Fall neexul leeno.
Wallaay kenn bañu ko.
Ana nu ko bëggul.
Ñoo ngi nii seen loxo ca kaw.
Fall. Fall ba mu neex ma kenn du ma téye.
Ba mu neex la kenn du la
Ne ko ba mu neex ma kenn du ma téye.
Ba mu neex la kenn du la
Ne ko doo sàcc doo fen. Tey nga sa làmmiñ sa kàddu gudd. La Yàlla jox. Joxoon na la yaakaar day sa cogor. Ne ko moo fi gën jikko.
Ah yaa fi dem jikko.
Ne ko sa jikko baax na. Te sa jëmm ji man du ma ci doyal. Looloo tax ma lay wayal. Ne ko tàccul awul. Ma ne ko junju ngéwél yëngu.
Ndeysaan.
Woo Fall neexu leeno.
Wallaay kenn bañu ko.
Ne ko Fall.
Fall.
Fall Fall.
Fall Fall.
Fall.
Moom nag nee naa la santul Fall nag, dégg nga.
Waaw, mais Fall rek.
Moom Fall gi lañ ko tuppee ndax Baax ba koo dëgg da ngeen ko Fall ndax ku da lay faale. Loolu moom moo tax ba tax nee naa la ki nga xam ci nee naa la moom mooy Mouhamed Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Fatick Kiné Sarr dëkk fi ba Saint-Louis, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Demba Ba ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Nogayes Ndiayes ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Mais xale yi ñoo bari feem. Nogayes Ndiayes nee naa la ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Seydou Sow ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Oumou Sow ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Khadijata Gaye ñu ngi lay bëggee ak ki nga xam ci nee naa la moom mooy Badara Gaye ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ibrahima Lay ñu teg nekk sama xarit di sama doomu ndey, maa ngi lay bëggee, kooku moom mooy Chéri Ndey Awa. Khady Gaye ñu ngi lay bëggee. Fallou Lay ñu ngi lay bëggee. Koumba Dieng ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Cheikh Lay Soldaru Baye Chaya ñu ngi lay bëggee. Dabaax ñu ngi lay bëggee bu baax a baax ak Leena Doucouré Mbodj moom mi nga xam ci mi ngi fii ba Fass Ngom, ñu ngi lay aussi di lay bëggee. Ndaxte damaa bëggoon ñu dugg tuuti ci sama benn xarit. Nee naa la kooku sama doom ndey la, sama am di jàmm la, ndaxte li ñu boole moom mooy liggéey bi nga xam ci moom la ñuy def. Ba tax na dafa dem ba jàgg rek jur doomam ndeysaan bu góor, amul kenn ku mu koy tuddee ku dul Alioune Badara. Mu ne ma yow yaa ma neex, yaa ma doy, yow laa tuddee, moo tax sama kii ma bëggoon nga jàppal ma ko ci beeli seeno bi, beeli seeno ah pula nani doo bi ba mu xol bi sedd, muy kooku mooy belal pula ngar do sama doom ndey nga ni.
Ci loolu. Belal dugal foofu.
Lépp luy tànt rek moom moo koy def ndeysaan.
Sa waay dugal foofu.
Aywa. Ah belal pula ngari do ay ndeysaan.
Baby Seno, baby Seno, baby Seno, ah,
Ay waay. Ay waay. Ay waay.
Beliseno, Beliseno,
Ay.
Koto.
Seno, baby Seno,
Waaw.
Ah pula nani do ay belal.
Beliseno, Beliseno, Kulagado.
Ay waay.
Baby Seno,
Yima wuti baba wuti, dinga dorota.
Seno, ah,
Nga ni xoolal yow nga ni ay.
Beliseno, Beliseno, Kulagado.
Ndeysaan.
Yuma moji baba moji
Belal seen ay. Ndeysaan.
Cemede kesel, jor suwa soor, ando cuuraay, cemede kesel, tigini yéene, kene kene jogene.
Ay. Ay waay sama ni naa la fii dana wàcc tey ba 0 degré.
Nee naa la kooku moom mooy Belal ndeysaan, lu garaaw laa lay wax, dafa jël ndeysaan doomam tuddee ma ko, mu tuddee ko Alioune Badara, mooy xontaan loolu boo wax ne ko Alioune Badara sama turandoo. Maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee ko encore sama chéri kooku Mariam, yow mi nga xam ci yaay téel sama doom jooju di Alioune Badara, maa ngi lay bëggee, di bëggee bu baax a baax ki nga xam ci mooy mère Julo yaayam, ñu ngi koy bëggee encore fois bu baax a baax, di bëggee képp koo xam ci Haalpulaar nga rek ñu ngi lay bëggee, di wax rek ni xel yi ñoo dul doy, xel yi ñoo matewul, parce que bu ñu juumee rek da ngeen ñu baal àqal, lu ci rafet rek ñu xam ne du suñu mën-mën, dañuy jéem rek ah.
Dëgg la, dëgg la.
Ba tax na nee naa la ki nga xam ci nag nee naa la moom mooy Khady Gueye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Fallou Lay, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Koumba Dieng, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Cheikh Lay soldaaru Cheikh, waaw, ñu ngi lay bëggee. Ki nga xam ci nee naa la moom mooy Enfa Traoré, nekk fii ba Mali, à chaque fois may ga la doon liggéey fii, mais dafa nekk fii ba Mali, à chaque fois ñu rek lay déglu bu baax a baax. Ki nga xam ci nee naa la moom mooy Lamine Pall, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Yaaya Zou Kam Nukure, ñu ngi lay dégg bu baax a baax. Soxna Salimata, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Mami Codé Seck, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Nee naa la ñoom ñëpp ndeysaan macha allah dañ fiy nekk di joxe seen émission, suñu émission faaw ñu jàllale leen, mënuñu ci dara. Ki nga xam ci nee naa la moom mooy Ndeye Diop Ndiaye, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Mariam Ndiaye, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Assane Ba, ñu ngi lay bëgg bu baax a baax. Ki nga xam ci nee naa la moom mooy Ibra Gueye Série Dieng, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ibra Gueye ku baax la, ndaanaan la, garmi la, moom moo nekk fi nga xam ci gang bi. Ibra Gueye maanaam suñu lépp la, suñu xarit la, suñu am di jàmm la. Demba Mbaye, ana fan la ñu
Waa ndeysaan àlla yow fi nga dugg bi nga dalee wax ba léegi nag moom macha allah. Mais Ibra moom nga waxal noonu.
Ndeysaan.
Kooku lu mu baax doyul.
Ndeysaan.
Ndax comme sànq li ma la wax ne la baax ndey baax baay baax ci sa bopp moom ko gënal. Ibra macha allah, Ibra yàlla gudd fan.
Waaw, kooku mooy Dieng amin waaye chéri Dieng ngoog.
Ku ni amin yàlla ko gudd fan. Barke Seydina Mohamed. Xam nga li gën a garaaw mooy xool géwél ba mu neex la nga ne ko yow maa la bëggal sama bopp. Ba pare nag confirmer loolu def ko.
Ndeysaan. Loolu rëy na kooku moom.
Ibra dafa am, Ibra day ngénte.
Ndeysaan.
Ñu ànd géwél yëpp àndandoo nekk ci ngénte la. Ñu añ ba pare naan ñu sedd affaire yi noonu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ma rocceeku ndànk ñibbisi. Ngénte li ba ci suba mu ñëw ba ci Alpha mi ma la wax ni yaag Alpha yéenay ànd.
Waaw.
Yëkkati xaalis bu bari jox ni ko bu demee bay ñëwee jox ko. May wax mu ni ma yow maa la bëggal sama bopp.
Ndeysaan. Waaw, loolu waxoon nga ma ko, loolu waxoon nga ma ko.
Loolu moom xanaa baax fa la yem ak bëgg.
Waaw, kooku moom mooy Ibra Gueye. Yow dañoo baax, da nga baax a baax bu baax a baax, kontaan nañ ci yow bu baax a baax, ndax yow suñu animateur, suñu kii nga, auditeur nga, fii ngay nekk à chaque fois di ñu jox say bagage.
Waaw.
Ki nga xam ci naan la moom mooy Pape Samba Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Arona Diagne, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Jekk Jaal nekk fii ba Ndande di artiste comédien, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ibulaay Ñaa nekk fii nga xam ci nag nee naa la moom mooy Pal Diagne ci ab giwal, moom it di tëgg ay sabar, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Serigne Mouhamadou Mansour Dieye, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Fall Alassane, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Ki nga xam ci ne la mooy Keisia Keisila, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Maguette Fall, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Di bëggee Mati Dieng, di bëggee ki nga xam ci ne la mooy coach Ngom, nekk fii ba RTS di fa def ay émission de gymnastique, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Yow coach Ngom, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di la ñaanal jàmm yow tamit fa nga nekk, yàlla na la fa yàlla defal jàmm. Madiane Diol depuis Italie, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. Pape Diop nekk fi nga xam ci nag nee naa la moom mooy Pal, doon àndandoog ñun, ñu nekkandoo benn groupe, ñu ngi lay bëggee. Lamine Bokar Dieng, Lamine Bokar bi nga xam ci moom moo nekk France, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax. Ak Talla Ya Nabou di Talla Sylla, moom tamit nga xam ci lépp lu ñuy def rek da koy partagé uniquement. Talla, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee waa Italie. Comme que dañoo nekk suñu jàppantalu jeexantalu émission, Demba Mbaye, ana lan nga ñuy tàggoo ci ay kàddu ba pare balaa nga ñëw dugalal musique?
Waa ndeysaan àll dañu ñaan yàlla comme leen déparé woon rek. Yàlla wàcc xéewal. Comme li ñu ubbee woon sànq rek. Feebar bi ñu fiy dégg nii yàlla na ci yàlla def ndox mu set.
Amin, amin, amin.
Waaw, maanaam fu mu àgguloon yàlla bu mu fa àgg. Te fu mu àggoon yàlla na ko fa suñu borom jëlee.
Amin, amin, rafet na.
Waaw, di la sant yow tamit, di sant Ndaraw, di sant macha allah daal, di sant ñëpp, di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi.
Amin.
Macha allah, yàlla na jàmm yàgg daal.
Waaw, amin. Ndaraw Ndiaye, an lan nga ñuy tàggoo?
Waaw, di bëggee gars yi rek, di bëggee belal àlla sama grand bi baax bi nga xam ni waaw moom yàqu dara si bis bi.
Ndeysaan.
Maa moom ay gaan lañ yàgg lool.
Rafet na.
Demba muy ku baax di borom peex daal. Di leen ñaanal daal barke sëñ Bamba sa kaw ca kanam yéen ñëpp, bàyyiwuñ kenn.
Amin, amin.
Di bëggee ngumba gi ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn, ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Di leen wax nag ngeen gën a fagaru, man moom saa su ne dama koy wax, fagaru leen bu baax a baax tey raxasu ba set.
Waaw. Ndeysaan. Waaw, nee naa la yow mi nga xam ci yow yaay suñu xarit, yow yaay suñu am di jàmm, nekk fi nga xam ci mooy si site internet bi di ñu béggee, di ñu baaxee, ñu ngi lay ñaanal jàmm, yàlla na yàlla def jàmm ci yow. Di la wax rek ni la bu ñoo la fàttee tudduñu sa tur, ñoo ngi jéggalu te xam ne émission bi moom moo xatee, te prochainement dinañ ko ñëw def. Ba tax na li lañ may mën a may yow mi nga xam ci yaay suñu fan si site internet, boo amee li nga xam ci moom mooy réception nga bëgg ñu jàllale la ko, da nga ñu koy bindal ci suuf rek, ñu daal la koy jàllaleel. Bu dee anniversaire la, ñu jàllale la ko, lépp lu mu doon rek ñu jàllale. Kon nag di wax rek ni ñu ngi dox dajee di dig di leen ñaanal jàmm, yàlla na yàlla defal jàmm ba beneen. Demba Mbaye, ana luñ koy tëjee ak ci balak ma xool.
Waa ndeysaan, xam nga boo ah muy lan?
Waaw, defal nag balaa ngaa fëgg bool. Demba Mbaye, yow dama am lu ma dégg ci yow sax, dégg naa yow maye rek nga man.
Waaw, mais xam nga maye moom.
Ah, déglu ma, maye boobu sax la ñuy tëjee nag léegi nag, léegi déglu leen ko may ñu.
Waaw. Waaw, mais xam nga maye bi sax, maye sax aayu ma ci noonu, mais am na lu ma jotoon a xam.
Ndeysaan, ndeysaan. Acca ñëwal.
Xam nga benn jour dafa am benn damaa demoon benn xew.
Ndeysaan.
Bi ma jógee ci xew ba macha Allah, xaalis bi bari lool.
Ndeys, déggal lii.
Léegi nag gars yi ma àndaloon, ñoom ndaraw ak gars yi yëpp, boobu man ak ñoom ñoo ànd.
Ndeysaan.
Léegi man ba ñaa gars yi xam ne xaalis bi moom xam naa ne ci programme bi laa ko jëlee.
Déggal loolu.
Ma ne gars yi xaaral ma am ku ma jaar fii, dem leen ma dab leen. Bi gars yi demee, ma tourné tourné waat yem ci benn garab, gas ba mu xóot, ma jël xaalis bi def ci mbuus di suul. Léegi bi ma suulee ba pare, arrière di photo sama téléphone garab gi pour xàmmee ko. Ndekete bi ma koy photo am na ku ne ci kaw garab gi te gisuma ko woon. Léegi bi ma ko photo nag ba pare nag ba dem kër ga nag toog ba xool effet bi ni gis waa ji toog ci kaw.
Déggal li, boo demee Alé Mbaye.
Man leen du ma dem de, xaru xaru lay def.
Waaw, ba tax rek nee naa la dañuy ànd ak moom ci bongo beeg bool bi, mu jox leen fagaroon bi rek, bu ko defee ñu daal di ñëw jàll, ñu tëjee ko suñu émission.
Xam nga avant may dugg foofu noonu.
Ndeysaan.
Waa ji dafa xuloog soxna si.
Ndeysaan, déggal li.
Léegi bi ñu xuloo, soxna si xam na ne moom ceebu jënu suul rek la bëgg, suul.
Bu weex.
Bu weex tal. Mun ko jox naa la dépense waaye dina dama laa mere de, di nga xam ne mere naa la. Mun ko ah, mun ko waaw, ndax du dem marché. Togg ceebu jën bu baax, macha Allah, defar suul bi teg ak yëpp. Bi ñu demee bay yegg añ, mu xëcc paa bi xëcc séesam ñëw toog.
Déggal loolu.
Léegi bi ñu demee ba commencé añ, buñ commencé ni dugal seen loxo, mu ni doom ji Moodu, mu naa, mu ne ko loolu du ñambi. Moodu ni ko papa ñambi la kay. Mu ne ko boole ko sa tib bi.
Mu dagg tibb.
Mu dagg teg, mu ne ko Moodu loolu du carotte. Moodu ni ko carotte la kay. Mu ne ko boole ko ci. Moodu ni ko papa te ngaa ñëw añ, boo bëggee añ te bàyyi lim bi.
Waaye nee na ko te ngaa ñëwaat boobu nga ñëw bàyyi lim bi. Léegi nag Demba Mbaye boolal ñu ko rek, ñu daal di ànd ak moom, mu daal di ñu tëjee ko suñu émission.
Waaw.
Bool bi yuuxulal ñu ko. Waaw. Wëy. Ay waay sa ay waay sa.
Ay waay Samba, ay waay Samba, ay waay Samba, ay waay Samba, ay waay, ay waay Samba, ay waay Samba, ay waay, loolu dina ma neex, ay dina ma neex, ay dina ma neex. Gumba bu duggee si dama ay bët bu taxul, gumba bu duggee si dama ay bët bu taxul. Ama.